Ñu bëggoon a xam diggante maam sëñ Modou Moustapha ak Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine. Waaw.
Sëñ Modou Moussa. Li nga xam ne kenn dénk kenn ko wóoluwul. Ndax ci ndey koor la fa bàyyi ko moom. Cheikh Abdoulaye Yakhine. 27. Waaye laata moo ñëw, daa waajal soxna Maguette Aïdara.
Muy taaw.
Taaw. Ak alburax façon daa war. Ak i teraanga. Na ko dama lay dénk Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Moussa Mbacké moo fi Sëñ Tuubaa. Soo demee toog fu déglu ndigal. Si Moussa Mbacké ma tey. Waaye bu ñu gisee Daaru Xudoos laaj sëñ bi ñëw sëñ baa nga tey. Ah, si Moussa Mbacké moo yebal ndaw. Ne ko dama jël dama soxna soose ci Daaru Xudoos. Ñu fekk mu tey.
Dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, tey bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi fii kër Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin. Ñu ñaanal xalifaam bi di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin, yàgg fi lool te ànd ak wér, ak Serigne Muntaxa Bachiru, xalif général des Mourides, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal ñëpp. Tey nag ñu nekk ak jëmm joo xam ni macha Allah, muy Baye Saliou Babou. Baye Saliou Babou nag, boo leen ni seetaan Yakhine TV di ngeen ko gis mu nekk si biir barab bi, li si ëpp si émission yi ñu koy wane macha Allah. At bu jot nag bu màggal gi ñëwee, dañuy fexe di waxtaan ak moom li jëm si màggal gi ak li jëm si taarixu yoonu Muhammadu Rasulullah Abdullah Yakhine. Baye Saliou, maa ngi lay siyaar.
Jërëjëf. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Ñaan sa borom yal na Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi te Sëriñ Tuubaa te Maam Cheikh Fall barke ki nga xam ne moo fi xalifa sara kulu murid, Sëriñ
Muntaxa.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Modou Bassir, yàlla na fi Yàlla yàggal loo Mbàkke waajuram Sëriñ Bassirou Mbàkke, ndax Sëriñ Bassirou Mbàkke waajuram mooy mbégam yoonu murid. Tey ku xam te Sëriñ Bassirou Mbàkke, xam mayam di Alaaji Cheikh Modou Fallou Mbàkke, xam Cheikh Abdoulaye Laat, xam Sëriñ Abdou Khadir, xam Cheikh Saliou Mbàkke, Sëriñ Abdou Mbàkke borom dër bi yi nga xam ne ci moo jëkkëroon xalifaam di Sëriñ Modou Moussa Mbàkke mi nga xam ne moo indi sëñ bi Touba, te booba kenn xalaat ko woon ci àddina. Jéego yi mu jëlee Njaaréem andi ko Touba, ya bett nañ ñëpp. Te nag ko sëñ bi waxee woon ne ko Touba daa bëgg a dëkk, waaye mënu faa dëkk, waaye na ma fexe ba yóbbu ma Touba te bu xat, bu dara yëngu, bu daraam, ndax demul sëñ bi moo ngi ko fekk ñaaxeen ñu ko ganale moom sëñ Modou Moussa Mbacké. Ñu koy ganale, ñu dem ba mu xam ne am na ko dab, ndigal dem na ko. Mu ne ko doon ganale man kat ndigal dem na ma te moom tamato maa ngi ngan gi teraanga ngan gi ñëpp nañu ko jox ñi fi ne ci ngan gi ñëpp waaru. Mun Moussa Mbacké bàyyi ko fa bu si Njaaréem, jaar si Gaawaan, jaar Gaawaan état si maam sant ba di door a noppi di ko sanc. Mun ko nii Yàlla ma ko defal.
Toogal ma ganoon gan ngoro ga ma ganoon sa waajur ba ca Daaru Salaam. Munu saa Mbakke mun ko wax dara ndax wax li xew mun koo wax. Mu ko xam ne loo wax mën na ko, waaye ndigal damaa def te mënumaa def lenn, mënumaa taxaw fenn taxaw fenn. Daal di wut si njaarim. Ba mu dikkee njaarim, ka mu dajal muy Cheikh Moudou Bassirou Mbacké, ba ko laaj ne ko ndax sëñ bi xam ngeen ci moom dara? Sëñ Bassirou ah ñu koy sëñ Bassirou Mbacké mii la mujj a wax ci bunt bi tey dafa laaj caabi yëpp yóbbaale, caabi yi mu laaj yóbbaale. Fonk sama borom moomee mu tël ca romb jaan sangoo mbajj bind xaatim mënta mën a jàll taf ci dënn ba. Ndigal li mu digal sëñ Moussa Mbacké lépp mu def ko ca xaatim ba dënn ba. Sëñ Moussa Mbacké nuyoo ñaari yoon, nuyoo ñetti yoon, kay fay ko. Mu raam ba sëñ bi sangoo mbaj, mu raam ba ci fi mu tëdd, mu tàmbalee tànk yi raay ba ci bopp bi dara yënguwul. Maa di xam ne kii moom nekkatu. Maa di dindi bataaxal bi, jàng ko sëñ Moussa mu jël fi yóbbu ma Tuubaa te bu xaddam na ma jële fi yóbbu ma dala tubaab yi door yéeg ne génn jóge naa fi, yaa ma yóbbu Tuubaa. Commandant bi fekk sëñ bi wax na sëñ Balla Coro Mbàkke ne ko tubaab bëggul lu xaalis, waxande xaalis yi ne bu ma sëñ Moussa Mbacké yóbbu, na nga woo commandant bi nga seetal ma xaalis bi ci waxande yi, ndax bu tubaab xaalis la bëgg te bu gisee xaalis bi seen xel dootu ne ci sama jëm ji. Sëñ Moussa Mbacké dem ba dara ba ñu wax commandant bi yaa ne loolu mënta am. Ba mu koy yóbbu wax na ko ne ko boo demee ca wen gu mag ga te féere wetu penku ba fa la barab soo demee ñooy denc bu ko Cheikh Ibra fekke, bu ko sëñ Gaawaan fekke, ndax sëñ Gaawaan àjjana la ko jëlee, yaa koy delloo te nit ko àjjana bu am na xar. Cheikh Ibra bi ma dencee bala bu tewee fi ma denc bala bi fi wax desi ñu fekk si ma te jumaa ji ma digle mu ko Cheikh Ibra wootee jumaa ji liggéey jumaa ji am gàllankoor. Moo tax maam Cheikh Fall fekku denc.
Denc Serigne Touba.
Waaw, waaye denc fi may denc Alaaji Cheikh Moudou Fallou Mbacké na teew ak Cheikh Moudou Bassir ak sa jëmm ji ak sëñ Mbacké Bousso, seen daam Abdourahmane Lo, kilifa yëpp nañ teew bi may denc. Ñi may denc boo kenn taxaw jigéen, boo kenn jooy, kenn jooy. Nañu xam sant Yàlla te xam ne li ñu am yombul, ndax ñi fekkee bi may denc ñu tànn leen, ñu fekkee sam denc yombul. Sëñ Moussa Mbacké lu ko waajal digal lépp foofu ñu ko denc mu def ba ñu koy denc nga xam ne ba def ab reen bu mag. Sëñ Mbacké Bousso la fii la waxoon. Kon la ma waxoon ne nañ ma denc fii reen bii mooy mandarga bi. Ba ñu koy denc, ba ñu ko jëlee Ba yoru ci këru dëggam. Ña fa teew seen xel dem na. Bañ fàtte wax bismillaahi rahmaani rahiim. Waaye sëñ mag bi ci moom mooy njàjjant. Moo ne bismillaahi. Ñoom ñëpp ñu xam ne kat seen xel demoon na. Waaye sëñ Tuubaa gàgganti ne. Ndax lépp looy def ni moom bismillaahi rahmaani rahiim. Ah, seytaan dugg na la. Waaye fii ñu ko denc. Xam ne yaa sama borom. Muy 1927. Ñu denc foofee. Sëñ Moussa Mbacké. Ah, li ma bëggoon lépp day defal nga ma ko.
Macha Allah.
Waaw, ñibbi si Tuubaa laa bëggoon.
Te defal na ko.
Te defal nga ma ko.
Macha Allah.
Ndax xaw ma nu may def. Ndax dëkk Tuubaa laa bëggoon. Waaye tey jii nga ma andi Tuubaa. Te xat demul, dara demul. Mbaam yi yëguñu ko.
Mooy tubaab yi.
Waaw, tubaab yi. Defal nga ma li nga xam ne mooy mbégteem sama borom, mooy sama mbégteem, mooy sama lépp.
Ndeysaan, macha Allah.
Te Tuubaa gi ma denc, ñi ma denc. Daan dem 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 ba Tuubaa. Moo ëpp doo ci dëkk yi yëpp. Ndax mooy digg àjjana. Ndax garab ga sax ci digg àjjana. Moo ne ci digg àjjana ci Tuubaa, mooy Tuubaa.
Mooy Tuubaa. Macha Allah, macha Allah. Waaw. Macha Allah, garab ga nekk sa àjjana mooy Touba. La Serigne Touba waxoon lépp leer na, macha Allah. Kon dañuy ñaanal sunu borom gën noo defal ak bëgg ak sopp muy jëmm jooju di Xaadimu Rasuul. Ñu bëggoon a xam diggante maam Sëñ Modou Moustapha ak Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine. Waaw.
Sëñ Modou Moussa. Li nga xam ne kenn dénk kenn ko wóoluwul. Ndax ci ndey koor la fa bàyyi ko moom. Cheikh Abdoulaye Yakhine. 27. Waaye laata moo ñëw, daa waajal soxna Maguette Aïdara.
Muy taaw.
Taaw. Ak braax façon daa war. Ak i teraanga. Na ko dama lay dénk Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Moussa Mbacké moo fi Sëñ Tuubaa. Soo demee toog fu déglu ndigal. Si Moussa Mbacké ma tey. Waaye bu ñu gisee Daaru Xudoos laaj sëñ bi ñëw, sëñ baa nga tey. Ah, sëñ Moussa Mbacké moo yebal ndaw. Ne ko dama jël dama soxna soose ci Daaru Xudoos. Ñu fekk mu tey. Ñu jox ko wati bi ñuy wax carotte. Moo jël si soxna si. Yóbbu ko tey. Bu mu demee tey. Fekk sëñ Moussa Mbacké. Sëñ Moussa Mbacké dalal ko. Teraanga ji ne. Fa nga ñëwee ba mu ne. Sëñ Moussa Mbacké nga fay defal teraanga yoo xam ne kenn mu set bi. Lu ne moo ngi koy defal. Defal yooyu teraanga ji mu ko woon defal. La mu ko woon defal lépp. Sëñ Moussa Mbacké dara manqué wul. Soxna Maguette ne ci néegam. Néeg ba mu ne. Nee na xam naa ne xel. Sëñ Moussa Mbacké mi kat di tax Sëñ Tuubaa far Tuubaa te muy Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Te amul lenn loo xam ne lu mën a wuute Sëñ Moussa Mbacké mi ci kaw suuf Sëñ Tuubaa mi. Ndax mooy Sëñ Tuubaa mi. Yow mu jëkk Daaru Xudoos jëkk a wàcc. Ñu ko sëñ Ba sëñ Moussa Mbacké mooy yebal wote bi ñax karoon. Ak ñoom yebal. Ñu jël si ko Daaru Xudoos yóbbu ko Taïf. Moom si ne ba ma demee Taïf, sama jëm bopp ji. Nii ba mu sëñ Moussa Mbacké dara. Benn nii la teraanga ju ne ma nga taar ba ne ma ci néeg ba. Man ci néeg ba. Koo fee mu ñu ma dara. Ne sama dara manqué wul. Ñu dem ba 27 fan ci ndey koor. Bisu gaaw. Ba jant bi so. Moo roo yi ñu ànd mu wujji borom. C'est sama borom ci moom. Ku mu fi andi dina fi jële, ndax moo fi andi Rasulullah, moo fi jële, moo ko dellu.
Jël bi Sëñ Tuubaa mi ak ñi ko topp ñëpp. Kon taawam bi si Moussa amul lenn loo xam ci àddina lu Sëñ Tuubaa bëggoon lépp, Sëñ Moussa Mbacké defal na ko. Aar ko, taxaw ko, andi ko Tuubaa, ñëw toog tey. Soxna Maguette ba ñu jël si ko dara ko doy sew ko tey. Sëñ Moussa Mbacké dara ko néew boppam, dara manqué wul.
Waaw, macha Allah, dara manqué wul. Comme mbokki téléspectateurs yi, si leeral gi mu leeral muy tawu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, muy soxna Maguette Aïdara, soxna Abdou Maguette Aïdara, di ko ñaanal sunu borom taas ñu seen barke. Ndax moom seen Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine moo ko yebal mu dem si Taïf fee si Serigne Modou Moustapha di taaw Serigne Touba. Léegi ñu bëggoon a xam digganteeg sëñ Modou Moustapha ak Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Léegi bi fi Cheikh Abdoulaye Yakhine jógee, léegi lan moo waral, man kan moo ko taxaw ak ndigal li fan la jógee?
Loolu yi sëñ Modou Moustapha Mbacké ba fi Rasulullah Yakhine jógee, Rasulullah sëñ Modou Moustapha mu nga Taïf. Soxna si nee na néeg ba ma ne man képp maa fa fanaan. Ma tëdd ba guddi, ak leer bàyyi ko soowu jëm penku. Leer nañ fekk mi ngi nii ba jëm penku. Ma di ko xool ba leer yi jeex takk. Ñu xamal ma ne sa waajur kat mooy tàggu si nii, moo fi bàyyi ko ku jëli borom ci 27 ci ndeyu koor di bisum gaaw ba jant bi so nga wàcc liggéey. Modou Moussa taxaw soxna Maguette taxaw boo xam ne dara musu leen mel ci àddina. Dara na ko, sagal na ko, dimbali na ko. Modou Moussa jékki yëg xibaar bi, daa di woo ab taalibe bi ne ko soxna si ne daa bëgg nga ànd ak moom dem penk tey ci garab bi seddee, nga fàkk ba mu set, nga lal sa kaala, soxna si toog ci, nga toog ci wetam di wax sama ko naam ba mu xam ne bàyyam génn na àddina. Waaye bëgg ma ne bu xaw ma nu ma ci bàyyam, bëgg mu xam ne bàyyam génn àddina ci tey fii may dégg baatam. Dafa tax ma di ko génne tey mu dem ci ginnaaw dëkk bi. Soo demee waxtaan moom, dalal xelam ba mu dellu si. Soxna si nee bi ma dee ba mu fàkkee ba lal kaala gi, lal comme 100 mètres, waaye lalu kaala gi maa ci toog jublu penku. Neen soxna si sant Yàlla. Si Moussa Mbacké mi nii dafa jar a dénk, ndax tey moo fi Sëñ Tuubaa. Te tax mu bàyyi Tuubaa gi dikk tey fi gi toog fi. Xam ne xel lu waru Sëñ Tuubaa ci kaw su amatu ci àddina. Mu te mooy taaw mu toog fii. Ah, sama magal mi bàyyi yebal ko, xam ne ci mun ko saytu kur yow, mu bëgg am xelam dal, bëggu dara du ko naqari, moo tax mu yow ko ci yow. Ma bëgg soo demee di ko naam di waxtaan moom ba mu xam ne bàyyam génn àddina. Si Moussa taalibe ba dem lal kaalam ci taaru garab sax, soxna si toog ci, mu toog ci wetam ci suuf di ko naam di waxtaan moom mu xam ne bàyyam dem na, génn àddina.
Waaw, macha Allah, macha Allah, si leeral yi mooy yëg gi ko soxna Maguette Abdou Aïdara yëg si bi waajuram làqoo, monsieur Abdoulaye Yakhine. Waaw, si baatin. Waaw, léegi ginnaaw loolu tamit kan moo ko jullee, maanaam taxawu?
Loolu soxna Maguette Aïdara mu Cheikh Abdoulaye Yakhine ñu fi bàyyi ko fii mu nekk ak mbirum ñax moo fi newoon. Feere jàmm Yàlla. Tudde ne bi mooy Madina. Jàkk ji penc mooy Mooy Makka.
Makka.
Cheikh Abdoulaye Yakhine ñu fi daa ñu àgg loolu sax. Sëñ Modou Sow dafa woo sëñ Cheikh Fatma taawam, boole ko kilifa yu bari, ne ko àndal ma soxna Maguette bi, soo demee Na nga taxawu soxna Maguette. Na nga ko aar. Na nga dalal am xelam. Ndax kat ku ko ëpp ay at. Bala faa jënd dara. Jënd dara. Non si soxna si na jënd ba noppi fu mu gagee ma yow sëñ Cheikh, man sëñ Moussa Mbacké laa xam la ma laa xam la tax a gàtt ba lay manqué njëgg ma yëg ko. Waaye lu fi mat jënd, nañ ko topp mu jënd ko soxna si. Sëñ Moussa, sëñ Cheikh Mbacké France. Soxna Maguette moo jiitu sëñ Cheikh ci borom baayam bi. Fekk yol bi koy xet. Mu dugg ci biir yegg suuf. Daal di siyaar ba noppi. Siyaar baayam nuy baayam. Daal di xam ne kat moom kat la ko Yàlla ki ko Yàlla joxam bi kilifa boo xam ne mat na kilifa àddina àllaxira. Tey ji muy tëdd. Siyaar soxna siyaar ba noppi. Daal di génn dellu ca taax mi. Seen Cheikh ne ko foo demoon? Moom ko dama siyaar yow sama baay. Moom ko wax nga waa tàggu kan dellu maa yow. Sëñ Cheikh Fall daal di dellusi. Soxna si toog ci bopp bi, sëñ Cheikh ne ci tànk yi. Sëñ Cheikh siyaar ba noppi. Ñu ko soxna si, nga sant Yàlla. Ndax sa baay mi tëdd kan ndeke moo di Muhammad Rasulullah.
Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma.
Waaw, waaye kat des na taxaw sa baat bi. Te lépp loo xam ne ni am na fi muy loo war a jënd, dees na ko toppatoo moom lépp tey ci loxo soxna si. Moo jënd taax mi, jënd tool bi. Tool bi li muy rëy rëy, soxna maa ko jënd ci lépp. Lal bi, taax mi ñeenti ñaari lal yi maa ci newoon, lal yoo xam ne moo ko néega yem ak ñeenti armoor. Moussa toog fii ci lal bi jëm penku. Bu xoolee saxaar gi bàyyi ko ci gaar bi jëm penku, muy jël da joxoon saxaar yi boobu jàmm ga ëmp dara ëmp muy gaal gi moom mooy ne dem. Waaye yooyu ñëpp sant Yàlla, ndax suñu borom day du juum ci dara. Kon loole mu waxoon taalibe yi nee nag kenn ku ne am nga la Yàlla ji dénk muy sa bësee di seen lépp di sa sëriñ yi ngi am Rasulullah, sant Yàlla ndax maa di Muhammad Rasulullah.
Macha Allah.
Kon ndey kooro ya bàyyi ko 27 ci ndey koor bi su gaaw ñu denc ko fii. Sama maaga ñëw mooy ñëw jëkk siyaar baayam.
Macha Allah.
Sëñ Cheikh Fall ma ñëw siyaaral baayam dellu.
Ndeysaan.
Cheikh Sëriñ Sarr, baayam sëñ Bassirou Sarr, ñëw tàbbi ci biir siyaar baayam, daa dellu ne soxna si su baay dama yóbbal ci yow. Nee na kat dogal Yàlla daa ak si moom. Te dañ ko dénkoon or bu bari. Or boobu nag ñu ngi ci moso sooy ba ñu ko ëmb. Ñu ngi ci téere mag bi koñ sàngam or baa nga fa, diw moo ko moom, moo dëkk ci xaw. Soxna toppatoo or bi ba mu génn jox ko soxna si, mu toppatoo or boobu ba ñu jox ko borom. Ah, sax Sëriñ Sarr mais wax Yàlla wax ju leer nañ la si la yàqee wax man fi mu tëdd. Te loolu yombul.
Macha Allah.
Te àdduna ku Yàlla jox Rasulullah ci lu mel nii, bisam bii di bis boo xam ne moo Yàlla ko fagul. Ndax àdduna ci moom kenn ku ne boo sañ am wàll ci Rasulullah, am wàll ci yont bi, ndax bis bi moo ko faggu. Ndax sa borom ci rek gàmmu. Waaw, ci 20 fan ak 20 fan ak 6 ci rakkaat gàmmu la wax ne Yéen ñi ma topp, waxtu waay julli na ci koy wax ba déwén. 1941, waxtu waay julli na ci koy wax waxtu ba déwén. Loolu ba mu ko waxee, ba waxee loolu, ku ñu wax Baye Saa Jaañ ci saaba yi la. Daanaka man de ay sant na Yàlla. Sama ceeb bi àjjana noppi woon na. Ren laa war a wax wuji sama borom. Waaye dinaa joxe ndigal li, damay ànd ci ndigal li ba ndigal li man. 41 lu ko 41 de dix 42, Baye Saa Jaañ moomee wàcc liggéey ci guddi Tamxarit. Ba mu wàccee liggéey 43, ci ndeyu koor, 27, di bisu gaaw, ci la Cheikh Abdoulaye Yakhine wàcc liggéey. Ñu denc ko fii ñu ko denc.
Macha Allah, macha Allah, waaw, macha Allah. Si leeral yi, mbokk téléspectateurs yi, si ñi dégg kàddu yi, ñu ngi leeral ni Cheikh Abdoulaye Yakhine bi mu làkkoo si Zaire, si la Sëñ Tuubaa moom sëñ Modou Moustapha yabal taawam bi di sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mu yabal ko, mu indi ko fii si Thiès. Après mu am si taxawaay bu am solo ba wax ni taawam soxna Maguette Abdou Aïdara ni ko sa baay moo di Muhammad Rasulillahi. Kon njaboot Sëñ Tuubaa gi ba ñuy wax loolu, kon ñun jiitu na suñuy juddu ak suñuy juddu waajur. Kon loolu lu yàgg la, ndax lu ñu nangu ba léegi bu ñu ñëwee di ko wax, kon am na loo xam ne cosaan la. Kon nag li ngay tëjee rek, lan moo tax nga tënk ko, lu tax ñu naan Cheikh Abdoulaye Yakhine moo di al Mahdiyu, moo di Muhammadu Rasulillahi?
Lu tax ñu ko wax? Cheikh Abdoulaye Yakhine juddoo fii. Makka la juddoo. Aminata ndeyam, Abdoulaye Baye. Mu nekk ci réew Makka yi. Ba mission bi ko andi fii jotee, te mu war a ñëw fii, mu xam ne amul lu ko mën a andi fii. Mu ñaan sama borom lu ko war a mën a andi. Ay naar ñoo doon def ca Makka, daw jàpp gone. Di leen jëfi soow jant, di leen jaay. Bañ jàppee gone yi tëliñ ci benn magasin. Yàlla téye jant bi. Jant bi doxatul. Am ku romb ca fa ñu ko denc. Ne yéen de, tout tànk bi ngeen téye fii moo tax Yàlla téye jant bi. Waaye fay tijji mu jant bi du génn. Ñu tijji ci la yàq, jant bi fenk génn, aji ko tiim ànd ak moom. Ñaata xam ne kat Rasulullah bi ceeb bi ko féete ginnaaw. Naar yooyee ba ñu ko jàppee Makka di leen jaay si jëm ci soow jant. Mooy at ma ca ndeetam naye. Fekk na booba ndeetam naye yooyu moom Rasulullah mii Yàlla ganale. Ngan ko amul doomu aadama, amul njanaaw, amul dara ci àdduna, amul rabi àll yi. Lu mat loo xam ni dem nañ ba soxlaatuñ ndawal. Rabi àll yeeg kan yeeg ngelaw yi lépp. Ñëpp Yàlla ko yoon ngir bàyyi ko mu bàyyi ko fay jëm si soow jant. Boo ñu ci ëndee, wàccuñ ko fenn. Kër Njaga Mbay ci ginnaaw Tiwaawan. Ci kër seen mbay cee mbay xuji lañu wàcc. Te penc ma ndi attaaye. Sëñ Njaga Mbay romb nañ fa naar yi jëm ci jàkk ji. Mais yéen de xanaa ay gan ñu waaw, waaw, ni ñëwee ci dëkk bu jàmbur. Ngeen di gan te nuyoo ñu ko gan. Gan day tumuraanke dara, ñun dañoo tumuraanke wunu. Dañoo àndaale seen jëfandukaay. Dañuy dallu rek ci ker gi moom keru Yàlla. Muy tuut tànk bi ñu ànd day xanaa bokku ci ñu ko déedéet. Nu mu dee ñu ko mais gone yi jëloon Màkk den jaay. Moo ci def. Sëñ Jibi Mbay ne ni man de soxla naa ko. Ni ma koy jaayee, ñu ngi ko 400 ak fas li ma ko jaayee. Sëñ Jibi Mbay ne amuloo, am naa 300 fas naari gànt. Takk seen daaba dem ba ci yoon wa. Seen xel dellu si jaar di waxtaan ak seen xel daal di dellu si ne sëñ Jibi Mbay jubóo nañu. Ba ñu waxee loolu, sëñ Jibi Mbay yëkkati fas wu rafet ak 300 jox leen mu fanaan.
Ba bët set si Jibril Mbay ne ko ndongo yi kat tey ji Yàlla def na maa si kilifa sayir, te man damay liggéeylu. Liggéey bi mooy sàmm ak béy, ak mbéy ñu ne dañ koy jaay. Mu nga loolu sawar naa ci, ndax moom la Rasulullah ci kër defar Xadi, soxna Xadija ca taaxi mag. Ñoo doon jaay ñëpp, ku mu jox sa marchandise ngay jaay, nga jël sa bénéfice. Rasulullah la mu ci am ak alal soxna Xadijatu da koy jox, bu ko waxee mun ko man de soxla gu ma li ma ci am, soxla gu ma dencal ko. Soxna Xadijatu di ko téye, di ko téye ba mbir mi jaaxal ko. Mu ne man de la labbe yi doon ka labbe yi doon wax bu yàgg. Kuy wax Muhammadu Rasulullah de lu fi feeñee jamono ñëpp koy xamandoo, tey ku màndu la, ku jub la, ku dal la, ku yaru la. Wax màndu gaa yi lépp. Soxna Xadijatu ni kii mooy ka labbe yi doon wax. Comme man jël naa sama alal rek, sama lépp, jox sama bopp yonent bi muy soxnaam. Ñëpp waaru. Mu ne ko koo kenn loolee doon ci Makka moom la Yàlla delloosi ci biir Sénégal, muy Rasulullaay, muy Cheikh Abdoulaye Yakhine mi mu ñëw soowu jant. Dal gi mu dal kër si Jibril Mbay fii ci juróom teew ci kër Njaga Mbay, na nga xam ne Sidina Jibril mooy ndawal sama borom. Sidina Jibril moomee mooy sëñ Jibril Mbay mi tey ne mooy kilifa Cheikh Abdoulaye Yakhine ci sëy di ko sàmmloo. Mbéy mi mu ko béyloo, di ko béyloo, di ko defal lépp, waaye mosoo yàq dara. Ba am bis mu see andi jur gi ci gannaaw kër gi, yeew leen ci yeew jur gi ci gétt yi. Moom ko yeewee ci gétt yi, tàbbi kër gi, kër gi sedd bi, dara dara yi ci tawaro takk yi ci dara. Mu ne waaw, lu xew ci kër gi? Ne sax am kër dañoo amul sawara wu toggal gone yi, dañoo jël ci cin yi teg ci taal yi ba xale yi nelaw seen dal, ñu tegg ci teg suuf ndax amul sawara. Mu ne ana ku baax? Ñu ne ci néegam. Mu daal di wax ba ci biir néeg fekk mu sàngoo. Mu ne sax lu xew? Moom ko sawara léegi laa amul mu jigéen ñi toggee. Mu ko fii ma taxaw ci néeg bi laay joxe sawara fii ma taxaw. Si Jibril Mbay daal di waaru. Cheikh Abdoulaye Yakhine daal di dajale matt mu sew mi ci wanag wi, jël ngàññ mi teg ci digg néeg bi. Sëñ Jibril Mbay nee na Cheikh Abdoulaye Yakhine bi ma waxee biiram bi lu mel ne ak xon laa gis ci biir bi, xon mooy taw si asamaan si nekk bulo blanc bi. Waaye nee baaraam bi mu tegee ci xon ci biiram bi, ci xon gi ñu ngi koy tere ray ji, ray moo jox taal bi moom Cheikh Saadu gis ca gànnaar. And lii ko Rasulullah sama jël ay xel ma ànd ak ci naara.